Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla di ñëwaat ak yéen beneen yoon ci masalaam waxdatul wujud. Di nuyu mboolem jullit ñi fuñ manti ne, di ñaan jàmm ñeel leen, waaye di nuyu suñ ne mboolem jullit tijaan yëpp dugg nañ, taalibe Cheikh Ibrahim yëpp dugg nañ, waaye di nuyu Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, waaye di nuyu mboolem njabootu Cheikh Ibrahim, mboolem muqaddam yi, mboolem mbokki taalibe yi. Di ñëwaat beneen yoon ci masala mi nga xam ne mooy wahdatu wujud, di ñaan Yàlla ñaan googu nga xam ne ku miin téere Cheikh Ibrahim da nga gis mu bari lu mu koy ñaan, te yenentu ñaanoon ko, mooy yow Yàlla wan ñu dëgg muy dëgg te nga wër neen muy neen te nga wërsëgal ñu ñu topp ko. Kon su ko defee borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne oote bu fekkee ne dëgg la topp ca dafay nekk lu war, waaye bu fekkee ne du dëgg topp sa dafay nekk lu warut. Waaye tamit dëppoo nañ ne tamit woru dana su fekkee ne ku oote rek lu waaye wax rek nga nangu ko, su boobaa loolu danañ ko tuddee woru. Moo tax boo demee ci rimaax borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne woru mooy cosaanu bépp mbewte, waaye moytandiku pour xool fooy teg sa tànk mooy cosaanu bépp njub. Bi maanaa képp koo war a àndal mu jiitale la ci wàllu Yàlla, da nga war a moytanu, da nga ko war a seet. May wax taalibe yi ma ne suñuy dem ci mat na wala matut, xam na wala xamut, jub na wala jubut, li ñuy uti am na lépp wala amul lépp, maîtriser na ko wala maîtriser ko, loolu taalibe yi mënuñ ko xam. Waaye xañ na buñ demee ba mos dara di ko déglu, di déglu ñeneen ñi, di lee téere bàyyi débat di am, ñuy xool kii nii la wax, kii lii la wax, ci la ñuy xamee wax ji nga xamee ne moo dëppoo alxuraan ak sunna. Moo tax su boobaa foofu ngay xam ndax ki nga ànd ak dangaa war a ànd ak moom wala danga ko war a bàyyi dem seeti keneen. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, boroom xam-xam yi dañoo wax ne al ixtiraaru aslu kullu xawaaya, mu ne woru mooy cosaanu bépp mbewte, wal xadaru aslu kulli hidaaya, moytu nag mooy cosaanu bépp njub. Wal muraadu bil ixtiraar ataslimu li kulli mudaayin, liñ namm ci woru nag fii mooy képp ku oote rek weddi, duñ weddi kenn, loolu nag waru la si. Wa innama yuslamu liman zaharat alayhi atharul xususiya laa li kulli mudaayin. Kan lañ war a jébbalu ci moom mooy koo xam ne njeexiti jagle feeñ na ci moom, waaye nekkul ku oote rek dañ laa war a nangul. Kon ñi nga xam ne ñoo gëm ne képp ku oote waruñ laa weddi, ñooñ dañoo woru. Kan moo tax ñu woru nag? Mooy seytaane moo nekk seen gannaaw. Kon su ko defee léegi ki ñu war a jokk ci moom, jébbalu ci moom, mooy koo xam ne njeexitu jagle feeñ na ci moom. Kon ki nga war a topp dafa war a am jagle. Bal ajmawu ala man iddaa rutbatan min arutabi kulifa bi iqamati dalili ala sidqi da'waahu. Borom xam-xam yëpp dajee nañ ne képp ku ootee daraja ci daraja yi, martaba ci martaba, dañ la war a dëggal li nga woote. Wa yunsabu misaana sharia, ñu sampal la ne la waaw li nga oote, ñu tegal la baskilu sharia. Su ko defee peese li nga wax, hal yasduqu fi ma iddaawu, ndax li nga oote buñ ko tegee ci balance sharia dana dëgg, dana ko nangu wala du ko nangu, dana wér wala du wér. Wala yuslamu lil muddaayina, ootekat yi duñ leen jébbalu ci ñoom. Ku oote rek ñu jébbalu ci ñoom, loolu waru la. Kon su ko defee képp ku oote te mënoo indi dalil ci alquran ak sunna, amoo njeexiti jagle, te ku Yàlla jox mission dana am njeexiti jagle yu mu feeñal ci yow. Li nga oote danga ko mën a lay ci shariatu.
Danga ko mën a lay ci alquran ak sunna. Su fekkee du loolu nag, mooy la bu seyri waxoon te bàyyi di ko nit joxe ya bayinaat abnaauha adiya. Oote loo xam ne mënoo ko indi dalil, doo oote kese la, oote caaxaan kese la. Su boobaa da nga sa diina day sànku, sa àddina sànku, ba pare nga am gàcce ci sa biir mbooloo. Kon su ko defee duñ jébbalu ci ootekat yi. Ñu ne ko lu tax? Mooy ootekat yi nga xamee ne li ñuy oote mënuñ koo lal ci baskulu sharia. Mu ne islaw sulima lahum, buñ jébbala ci ñoom ngir dañoo oote rek ñu uy leen, la fasada diin, diina ji dana yàqu min asli ci cosaanam. Ndax diina ji cosaanam dafa jàngaloon képp ku war a oote njeexit yi am ci yow ak li ngay oote danga koy mën a lay ci alquran ak sunna. Wala tawalal amru xayra ahli, su boobaa mbir mi ña ko mérito wutoon dañ koy mérito, maanaam jiite ña ko mérité wutoon dañ koy mérité. Kan moo mérité jiite? Mooy koo xam ne la mu oote wér na, dëppoo na ak alquran ak sunna. Kon su ko defee baatu wahdatul wujud, nga jàpp ne mbindeef yëpp boo leen boolee mooy Yàlla, ku mën a lay ci alquran doo ko mën a lay ci sunna. Kon yaakaar naa mbokk yi foofu lañ tolloon. Ñu déglu audio bi, su ko defee ñu ñëw continuer ak yéen sara lan moo nekk ci audio bi. Bismillah.
Yàlla dafa am ñaari martaba. Benn martaba boo xam ne mooy la dimension transcendante et la dimension immanente. Deuxième bi, dimension immanente mooy dara nekk fu dul Yàlla, ñu jublu ci ne alam yëpp Yàlla ci nekk. Mooy li ma wax sànq, alkawnu mazhar uluhiyya, ne alam mooy feeñuwaay Yàlla. Bàyyi daan ne kon foofu doo kon foofu ñu àgg foofu ay nama tollu fa sama fa sama wajulaahi, foo gis fekk fa jëmu Yàlla ji. Loolu dafay jàngale la dimension immanente bu ñu toy ci atashbih. Atashbih mooy Yàlla moo kese fi ne foofu, loolu lay jàngale. Ay affaire toll fa sama wajulaahi yooyu lay jàngale. Maanaam mais ana benn dimension mooy la dimension transcendante. Dimension transcendante mooy atanzih. Atanzih ñaar yi ñu gëm waxtu ñu xam waxtu du wujud bi nga xam ne moom la Sufyaan koy doxee, Ibn Arabil Xaatimi di ko wax, ñaar yi lañu boole, dañu boole atanzih wa tashbih. Bu dee nag musul li futaatul makkiya, bu ñu dee wax ci waxtu du wujud nga la noppil. Waxuñu wax waxtu du wujud mooy lan, nga ne waxtu du wujud mooy wax da nga fii ko sa xel ci li nga xam ne wax da mooy bennoo, bennoo wujud mooy nekk téef gi, mooy nekk téef gi bennoo bu ñu may bennoo ya nekk mbindeefu Yàlla. Du loolu de. Bàyyi na ne anal xawm yatakallamuun bi alfaaz fi istilaahim laysa dans la zahir. Bàyyi na ne gaar yi ñuy waxee si ay waxin yoo xam nekkul li nga dégg lay firi.
Nee na Yàlla dafa am ñaari martaba, mu indi ko ci français, waaye comme ñun dégguñ français, lam ca namu rek mooy tasbiix ak tanzih. Léegi nag su ko defee martaba bu njëkk bi dañ cey jublu dara nekk lu du Yàlla, ñu jublu ci mooy alam bi yëpp mooy Yàlla, mooy mbindeef bi yëpp a Yàlla. Kon xam nga kooku gëm na, gëmut Yàlla, léegi mbindeef bi la gëm ne mooy Yàlla. Léegi nag kon su ko defee ci biir audio bi dana ci weddi, dana mel ni ku bëgg a ku weddi Yàlla loolu te fekk moom moo ko wax. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Beneen bi ci tegu mooy baatu tasbiix ak tanzih bii faa dama koy ñaan na dem ci téere bu ko neex ci téere sufiyanke yi, koo xam ne dafa firee, yaakaar naa ne baat bi da ko tudd te xamut lan lay firi. Tasbiix mooy niréew la Yàlla ak mbindeef bi, maanaa ñu ne Yàlla am na loxo, yow am nga loxo, nga ne kon sama loxo bi comme loxo Yàlla bi, kon su boobaa niroo la nga Yàlla ak sa bopp. Yàlla am na xar-xaram, yow am nga xar-xaram, nga ne sama xar-xaram bi comme xar-xaram Yàlla bi. Yàlla am na tànk, yow am nga tànk, nga ne sama tànk bi comme tànk Yàlla bi, ba mu jeex. Su boobaa képp ku gëm lii, yow dañuy wax ne yow sa gëm Yàlla matut, dangaa weddi Yàlla, parce que Yàlla moom dafa weddi tasbiix, daf ko weddi. Yàlla daf ne moom laysa ka mislihi shay'un, benn mbindeef melul ni moom. Nga taxaw fële ne gëm nga Yàlla, ne yow dangaa niroog Yàlla, wala diw daa niroog Yàlla, wala loxo diw ak loxo Yàlla ñoo niru. Aqida boobu képp ku mu nekk ci yow, dangaa weddi Yàlla, sa gëm Yàlla. La ñaari loxo la am te yow amoo ñaari loxo, ñaari loxo ndeyjoor la am, yow amoo ñaari loxo ndeyjoor. Loolu danañ ci ñëw ci ni ko Baye gën a yaatale. Ko defee taalee Baye danañ mën a xam ne Li ñuy wax dafay sësu ci waxu Cheikh Ibrahim. Léegi nag nit ñi dafa ñetti xaaj lañ. Dafa am ñoo xam ne bu Yàlla ne am na loxo dañ koy gëm rek, duñ ko taawil. Am ñoo xam ne bu Yàlla ne am na loxo dañ koy gëm waaye dañ koy taawil. Am ñoo xam ne bu Yàlla ne am na loxo duñ ko taawil, dañ naan comme suñu loxo bi. Ñetti xeet, ñetti ñi ñoo am. Léegi nag Baye Niass ci ban groupe la bokk ak Cheikhu Tidiane? Mooy ñi nga xamee ne dañ koy gëm te duñ ko taawil, te dana ñëw ci leeral bi. Kon su ko defee tasbih, ñu ñëw ci baat tasbih. Boo ne Zeydu kal asadi, Zeydu dafa mel ni gaynde, andi nga baatu tasbih, mooy kaaf xarfu tasbih la. Boo buggee nirole dara ak dara danga naan Fatimatu ka Aïcha, mooy Fatima dafa niroog Aïcha, bi maanaa ci fit, ndax gaynde dañ ko xamee ñeme. Léegi nag boo ko buggee kii gën koo dëgëral niroo bu ëpp ëpp, nga ne Zeydu ka misli asad, Zeydu dafa mel ni gaynde. Su boobaa loolu tasbih la. Soo ne jaam bi dafa mel ni Yàlla, al Abdu kallah, jaam bi dafa mel ni Yàlla, su boobaa def nga tasbih. Boo ne loxo jaam bi dafa mel ni loxo Yàlla, def nga tasbih, niroo la nga Yàlla ak jaam bi. Su boobaa Yàlla na taxaw fële ne la hee man lu Yàlla mbindeef niroowut ak man. Kon su boobaa Yàlla weddi na yow sa pas-pas, sa pas-pas wérut. Kon tasbih du martaba Yàlla, martaba jaam boo xam ne gëmut Yàlla moo gëm tasbih. Jaam bu gëmut Yàlla wala koo xam ne gëm na Yàlla waaye xamut lu Yàlla moom ak lu Yàlla moom, nga xam dañu war a téye loxoom, kooku moo war a gëm tasbih. Moo tax képp ku gëm ne Yàlla dafa niroog jaam bi, yow dañ laa war a defaraat, dafa jàngalaat ni nga war a gëmee Yàlla, waaye xamalaat la Yàlla. Ndax ku ne xam na ne yaakaar naa taalibe bi gën a ndaw sax xam na ko. Waaye nag su ko defee léegi nag tanzih mooy lan? Tanzih mooy nga ne Yàlla niroowut ak dara. Kon loolu Yàlla ci boppam moo ko wax boppam ne niroowut ak dara. Yow nga gëm ne Yàlla niroowut ak dara, loolu mooy tanzih. Loolu la Cheikh Tidiane gëm te loolu la Baye gëm. Léegi nag moo tax alxuraan ne la laysa kamislihi shay'un. Kon Zeydu laysa kal asad, Zeydu moom kat melul ni gaynde. Kon dangaa def tanzih, dangaa dàqal Zeydu mu niroo gaynde. Kon su boobaa li wax jooju li muy jëriñ mooy Zeydu niroowut a gaynde, nirowu ko ci yenn mbir yi, niroowut ko ci yenn mbir yi. Afaadat annahu la yushbihu min ba'd al wujuh. Waaye nag soo waxee Zeydu laysa misla asad, Zeydu moom kat melul ni asad gaynde, su boobaa dàq nga niroo Zeydu niroo mu niroo gaynde ci dara. Laa yumaasiluhu, dégg nga, min jameel wujooyi. Su boobaa dafay jëriñ ne Zeydu niroowut ak gaynde ci dara, dégg nga, dafay jëriñ ne Zeydu niroowut ak gaynde ci dara. Waaye boo ne mu ngi su ko defee soo bëggee am siixa boo xam ne siixa mubaalaxa la ñuy wax, mooy niroowut ak moom ci dara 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 dara, yaa ngi dégg, boo xam ne mooy gën a mat mooy gën a dëgër, da ngay wax ne laysa ka misli asad, Zeydu moom kat niroowut ak gaynde. Su boobaa dàq nga ko tamaaman, baat boobu la Yàlla utilisé, laysa ka mislihi shay'un, niroowut ak moom Yàlla niroowut ak dara. Kon su ko defee dàq na moom Yàlla ci boppam niroo ak moom kuñ koy misaalal yooyu yëpp Yàlla dàq na ko. Su boobaa niroowut ak dara. Kon aaya bu tedd bi xan na fat jame wujuhi shubha baynal xaaliq wal maxluqaat, dafay dàq mbooleem anami niroo ak ki ko bind, ki diggante ki bind ak ay mbindeefam. Kon laysa ka mislihi shay'un, boo ñëwoon ci benn aaya, inna masala Isa indallah kamasali aadama xalaqahu min turab suma xaala lahu kun fayakun. Dégg nga ne Isa mel ne Isa ni mel ci misaal Isa ca Yàlla mooy comme aadama, mooy lan ci luñ niroo, mooy aadama amul baay, Isa amul baay. Kon nga gis ne Isa am na ci lum niru aadama waaye am ko ci lum ko niru, mooy aadama amul ndey amul baay. Yàlla bëgg a xamal ña doon jaamu Isa def ko Yàlla, ndax li leen yéem mooy amul baay, ba tax ñu foog ne foor na ba mën a nekk Yàlla. Yàlla bëgg leen a wan ne bu leen Isa yéeme ba ñu ko def Yàlla, am na ko gën a yéeme te du Yàlla, mooy aadama nga xam ne amul ndey amul baay. Ba pare ñoom ñëpp ci kalima kun lañ leen waxee ñu am, kon niroo nañ foofu, waaye tax ñoom ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Kon kii suuf lañ ko bindee, kii si jigéen lañ ko bindee, te jigéen bi mëntale turab. Dégg nga, jigéen dafa niroo yéene gàncax, nit dafay bàyyee ko ci baayam nekk ndox, Bu ñëwee ci yaay mu sax nekk di gàncax ba juddu taxaw. Kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu. Kon ñu déglu, da nga gis ne dana waxal boppam ne tasbih mooy dara amul Yàlla, te liñ ci jublu mooy mbindeef bi mooy Yàlla. Boo demaatee ba ci kanam da nga gis mu indiwaat ko, dégg nga, wa mu mel ne ku koy weddiwaat, nga xam ne xàmmewul li mu war.
Yàlla dafa am ñaari martaba. Benn martaba boo xam ne mooy la dimension transcendante et la dimension immanente. Deuxième bi, dimension immanente mooy dara nekk fu dul Yàlla, ñu jublu ci ne alam yëpp Yàlla ci nekk. Mooy li ma wax sànq, alkawnu mazhar uluhiyya, ne alam mooy feeñuwaay Yàlla. Bàyyi daan ne kon foofu doo kon foofu ñu àgg foofu ay nama tuulu fa sama fa sama wajulaahi, foo gis fekk fa jëmu Yàlla ji. Loolu dafay jàngale la dimension immanente bu ñu toog ci atashbih. Atashbih mooy Yàlla moo kese fi ne foofu, loolu lay jàngale. Ay affaire tuul fa sama wajulaahi yooyu lay jàngale. Maanaam mais ana benn dimension mooy la dimension transcendante. Dimension transcendante mooy atanzih. Atanzih ñaari ñu gëm waxta du ñu xam waxta du wujud bi nga xam ne moom la Sufyaan koy dox, Ibnu Arabil Xaatimi di ko wax, ñaar yi lañu boole, dañuy boole atanzih wa tashbih. Bu dee nag musul li futaatul makkiya, bu ñu dee wax ci waxta du wujud nga la noppil. Waxuñu wax waxta du wujud mooy lan, nga ne waxta du wujud mooy wax da nga fii ko sa xel ci li nga xam ne wax da mooy bennoo wujud mooy nekk téef gi, mooy nekk téef gi bennoo bu ñu may bennoo ya nekk mbindeefu Yàlla. Du loolu de. Bàyyi na ne anal xawm yatakallamuun bi alfaaz fi istilaahim laysa dans la zahir. Bàyyi na ne gaar yi ñuy waxee si ay waxin yoo xam nekkul li nga dégg lay firi.
Aywa, kon su ko defee nga gis mu ne at tasbih mooy Yàlla moom kese moo fi nekk. Loolu firiwul tasbih. Amul benn téere nag bu mu mën a indi bu teg boo xam ne daa firi ak tasbih mooy Yàlla kese fi nekk. Tasbih mooy nirole Yàlla ak mbindeef, te Yàlla ko dàq. Kon su ko defee foofu dafa juum, na dem gëstu. Fa aynama tuwallu fa sama wajhullah tamit tegtalewul ne foo jublu mooy Yàlla, bokkut ak foo jublu Yàllaa nga fa, bokkut ak foo jublu mooy Yàlla. Baatu sàmm la indi, hunaaka, foofu Yàllaa nga fa, Yàllaa nga fa bokkut ak foofoo Yàlla. Dégg nga, kon su ko defee Yàlla moo gën a jege jaam bi bu mu xolam, teg ci wu ne Yàlla mooy jaam bi, da ko gën a jege rek bu mu xolam. Kon Yàlla mu ngi ànd ak jaam bi, wa maakum aynama kuntum, Yàlla mu ngi ànd. Kon su ko defee mu mel ni dana Ibn Arabi Atimi ak ñu mel ni ñoom, ñoom ñaari lañ boole muy tasbih ak tanzih. Mu wane ne moom liir na Futaatul Makkiya, ñu ngi koy xaar mu indi Futaatul Makkiya fu Ibn Arabi Atimi indee tasbih ak tanzih. Dégg nga, mu indi foofu, mu indi loolu, wane ne ñaar yëpp martaba Yàlla la. Bii benn martaba mooy mbindeef bi yëpp moo Yàlla. Boo ñu ngi koy xaar mu indi loolu. Su ko indee dañ koy bàyyi moom jàkkaarloo Ibn Arabi Atimi, wane ne ñëpp Ibn Arabi Atimi dafa juum, te loolu c'est normal, lu ñuy man lay nekk. Ndax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na fi xutbu yi yem fa la taalibe tijaan yi dalee. Kon su boobaa moom dañ koy génne jàkkaarloog Ibn Arabi Atimi. Kon su ko defee Ibn Arabi Atimi moom da ko dàq, waaye nag na indi test ba, mu ne test baa ngi nii, mu liir ko ñu xool ndax moo juum. Aywa, nee na wahdatul wujud buñ koy wax mu mel ni da nga ko wax ci olof ne mooy mbindee fi bennoo nekk di Yàlla. Bennoo boobu loolu waxe olof la, déedéet, mbindee fi dañuy bennoo nekk di bennoo nañ ci ne Yàllaa leen bind. Loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Tidiane wax, te loolu la bàyyi gëm, te képp ku jullit, képp koy jullit loolu nga war a gëm. Soo gëmee ne mbindeef yëpp boo leen boolee mooy Yàlla, Ibn Arabi Atimi ku ko mën a bind nag, yaa ngi dégg wax jooju, dañ koy jël sànni ko sa sën ba. Ku ko mën a bind dañ koy jël sànni ko ak sën ba, ndax dëppoota alxuraan, dëppoota sunna, te lépp lu dëppoota alxuraan ak sunna dañ lay sànni sa sën ba. Li Maalik waxoon, ku nekk danañ jël sa wax, dañ tànn sa wax, dégg nga, danañ jël wala ñu delloo la ba mooy borom xabru bi di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ñi nga xamee ne ñett ñooñu ñu waxoon, mooy ki nga xam ñi nga xam ne dañuy def tasbih, ak ñi nga xamee ne buñ déggee melo Yàlla dañ koy taawil, ak ñi nga xamee ne ñoom dañ ko gëm rek te duñ ko taawil, dañ naan la yell ci jëmmam ja rek, loxo Yàlla bi na mu yellee ci màggaay ak Yàlla ga, duñ ko taawil. Waxtaan bu am solo mbokk yi, boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxtaan na ko ak Benn borom xam-xam boo xam ne dafay atte ca Hijaas. Hijaas buñ ko waxee mooy Màkkatul Mukarrama. Buñ demee ci suratu Ali Imran, page 248, 247, 248, 249, du ñàkk da ngeen ko gis yéen ñëpp incha allah bu neexee Yàlla. Waaye ku dem foofu ci tafsir Cheikh Ibrahim da nga fekk lii may wax. Boo demee foofu bàyyi ngi firi muhkamaatu hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihaat. Nga xam ne foofu la ñi nga xamee ne ñoom la seen xol yi jeng te alquran yaxal ko, fa yattabi'una maa tasaabaha, ñoom ñooy topp, dégg nga, la nga xam ne mooy niroo, di ko jéem a taawil wala ñuy jéem a niroo la Yàlla ak mbindeef bi. Ba indi ci waxtaan bu neex, waaye bala may wax indi waxtaan boobu, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafay wax ne alquran muxkama suñ ko waxee mooy loo xam ne aay yoo xam ne dafa leer, suñ ko liiree rek nga xam lañ ci bëgg a wax. Mutashaabih mooy loo xam ne dégguñ maanaa ba, comme na sax alif laam miim, alif laam miim lu muy firi, dégg nga, awaayilu suure yi, wala masalan meloy Yàlla yi, loxo Yàlla, ñaari loxo Yàlla yi, ay loxo, xar-xaramu Yàlla, yooyu yëpp. Bàyyi ne alquran ñeenti xaaj la. Dafa am xaaj boo xam ne ci alquran dafa leer nañ, ku jàng alquran arab rek mën nga koo dégg, soo ko déggee mën ngaa comprendre, mooy qul laa ahad. Moom képp ku nàmp arab, dégg nga, mën ngaa xam ne mooy qul waxal huwa moom allahu Yàlla ahadun kenn la. Kullu arabin ya'lamu ma maanaa huwa laa ahad. Arab bu nekk xam nga lan mooy maanaa huwa laa ahad, mooy huwa moom allahu Yàlla ahadun kenn la. Te lii moo ëpp ci alquran. Moo tax nga gis léeg-léeg ku jàngul yenn xeeti xam-xam yi muy mën a firi yenn aay, ku jàngul naxu jàng mu mën a firi yenn aay. Da ngay jàng luxa rek tuuti rek mën a firi yenn aay. Waaye am na xaaj boo xam ne dafa làmboo ay maanaa yu xóot, fekk du maanaa xaqiiqee, mooy maanaa ci arab, comme ni ku mel ni il faut nga dégg luxa dëgg-dëgg pour mën a xam yooyu, wala nga dégg naxu wala sarf wala balaax, ba nga xamee ne kuy firi da il faut mu soxla woo man loolu. Su ko defee beneen xaaj bi nag kenn xamu ko ku du raasixuna yi. Beneen xaaj bi nag Yàllaa ko xam. Bàyyi mu ne wa huwal mutashaabah, comme alif laam miim, alif laam miim saad, alif laam miim zaalika kitaab, yooyu nga xam ne bu ko tafsirkat yi di firi dana wallaahu a'lam bi muraadi zalik. Kon su ko defee naka noonu, wala tey sa loxo bi ak loxom bi, ñu ne loxo Yàlla, loxo jaam bi, nga ne sama loxo bi daa niroo loxo yaam, Yàlla ne déedéet, sama loxo bi niroowut ak sa loxo, waaye xam na moom loxom bi ak sa loxo bi lan mooy seen différence. Yow nag xamoo sa loxo bi ak loxom bi lan mooy différence. Beneen bi, ñaari boo ne yeddu laa ne yeddul insaan, ñaari baat bi nga tudd muy baatu yeddu, ñoom ñaar ñoo ko niroole, waaye niroolewuñ maanaa. Kon mutasaaba yooyu niroole, niroo baat te niroowuñ maanaa. Am koo xam ne dañ ne comme dañoo niroo baat, comme ñoo niroo maanaa, kon sama loxo bi comme loxo Yàlla bi la. Su ko defee yadullaahi fawqa aydihim, gis ngeen ko, am na ñaari loxo, bal yadaahu mabsuutataani, dégg nga. Bàyyi mu ne lii nit ki du ko dégg. Ñi xam ne nit du Yàlla, ndax nit moom ñaari loxo yi am, benn bi ndeyjoor la, benn bu càmmoñ la. Kon ñu bàyyi xel loolu. Yàlla wax na ay loxo, dégg nga, am na sax ñuy taawil ne loxo Yàlla bi mooy kàttan gi, ndax loxo moom ku ne xam na ne fa la nit di jàppee, fa lay defee yu bari, mooy taawilkat yi beneen xeet bi. Waaye boo ñëwee ci ñaari loxo yi doo ko mën a def ñaar, rawatina mbooloo bi. Kon bàyyi mu ne isan sifaatullahi allati wasafa biha nafsahu nu'min biha ala muradillahi hada huwa sawab. Mu ne melo Yàlla yi nga xamee ne Yàlla da ko melal boppam, gëm nañ ko ci ne nam ko nammee moom. Bàyyi mu ne lii mooy sawaab. Kon lii mooy bàyyi lii la gëm ci, mooy gëmu tasbiix, niroo Yàlla, jaam bi niroog Yàlla, wala loxo jaam bi niroog loxo gëm. Bàyyi gëmu ko, te Seexu Tijaan gëmu ko, te Yonent bi gëmu ko, te jullit du ko gëm. Dégg nga. Léegi nag mu des kii taawil. Taawil bi nag mooy li Alxuraan wax rek. Ñi nga xamee ne seen xol yi dañoo jeng, fa yattabi'uuna maa tashaaba, ñoom ittixaal fitna mooy sàkku fitna. Kon su boobaa te taawil bi kenn xamu ko du Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy raasixuuna fil ilmi yi, ñoom dañuy wax gëm nañ lépp lu bàyyeekoo, lépp loo xam ne bàyyeekoo na ci Yàlla, ñoom gëm nañ ko, lépp lu nekk ci Yàlla ñoom gëm nañ ko.
Wala Yàlla xamal leen ko, su boobaa mu jugee ci xamuk Yàlla. Su leen ko Yàlla xamal, mu jugee ci xamu Yàlla, ndax Alquran mu ne ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Waaye nag Yàlla moom moo waxal boppam ne loxoom niroowut sa loxo. Soo waxee ne Yàlla xamal na ma loxoom, nga ne ñu ne la nu mel, nga ne mu ngi mel ne suñ loxo yi rek, kon xamalagul la. La la xamal du Yàlla, xaj na seytaan lay nekk, waaye du Yàlla. Kon su ko defee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne Yàlla tudd na boppam ne xar-xaram, tudd na boppam loxo, tudd na boppam tànk, tudd na boppam ne dafay wàcc. Nga ne waa ni may wàccee lay wàccee, tudd na boppam ne emoon na caara sax. Mu ne maanaay yëpp lu wér la, Yàlla xam na ko waaye ñun xamuñ ko. Mu ne benn attekat bu nekk Ijaas boo xam ne mooy jiite attekat yi, mu ne ñoom dañuy wax ne dañuy utal Yàlla côté, ne Yàlla nga ca côté asamaan, ca kaw aras. Nga xam ne dañuy wax ne yaquluuna inna Allaha jaalisun ala arsi bi haazihil ibara, nauzu billah. Dañuy wax ne Yàlla mu ngi toog aras ci ibara bii, masalan ñu mu ngi toog aras bi maanaam comme ni ñuy toogee seen siis. Duñ wax ne Yàlla dafa yemoo, dañ naan mu ngi toog aras. Aywa, léegi nag kon su ko defee bàyyi mu ne waa ji daf mu topp ma, daf ma laaj ba pare topp ma ba toog ci sama wet, mujj di ma laaj nag, wax ma benn wax ne ma man lam ya'taqid anna Allaha jaalisun fawqa al arshi faqad naqasa imaanu aw laysa bi mu'mini. Képp koo xam ne gëmoo ne Yàllaa ngi toog, baatu toog la indi de, gëmoo ne Yàllaa ngi yemoo, waaye baatu toog la indi, sa imaan wàññeeku na, gëm wala gëmoo Yàlla sax. Ku gëmu ne Yàllaa ngi ca kaw asamaan toog, dégg nga, dañ laa war a tuubloo, boo ko defu ñu rey la, sànni la sën ba. Ku mel ni Ibnu Taymiya ak ñeneen ñu mel ni yëpp ñu bari gëm nañ, gëm def nañ ko ubbee boobu. Nga xam ne baatu toog ak baatu yemoo du benn, parce que yemoo toog, li nga toog moom moo lay ëpp, ba pare daf lay attan te daf lay yenu, te Yàlla dara attanu ko ba koy yenu. Waaw, kon su ko defee istawa yemoo, baatu yemoo moo të ñëpp, léegi ne su boobaa ñoom ñu firee ko toog. Ayo, kon su ko defee ak beneen xadis yonent bi wax ne yaa biñ laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la Yàlla nekkoon njëkk muy bind asamaan suuf, dégg nga, yonent bi wax lam wax, dégg nga, kaana fi amaay ma fawqa hawa ma taxta sawa hawa, naka noonu mu wax yooyu yëpp bàyyi Yàlla day wàcc tamit, mu wax yooyu yëpp bàyyi na ko waaw. Gis naa ne Yàlla tudd mu tudd ne ba tey yemoo na ci arasam ba. Arasam ba nag dañoo fàddu, wante nañ ñëw ci li ñu gën a jege. Yàlla tuddal na boppam néeg, ñu ngi nii ci néegam bi. Tuddal na boppam gëlëm naaqatalaa, mu ne ko ndax gis nañ Yàlla mu war ci kaw gëlëm? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko waaw, te Yàlla wax na ne naaqatalaa wa suqyaaha. Aywa, mu ne ko kon gëlëm gi kan moo ko moom? Mu ne ko waa bàyyil foofu, ñëwal ci néegam Yàlla bi. Tey buñ duggee ci néeg bi, wax na ne néegu Yàlla la, ndax buñ duggee ci néeg bi dañ ko fekk wala duñ ko fekk? Waa ji ne ko laa najiru fii, duñ fekk Yàlla. Pourtant bàyyi na ko, pourtant wax na ne néegam la. Waa léegi nag pourquoi tamit nga jàpp ne kon tudd gi mu tudd ne yemoon na arasam te yow? Mu ne ko waa suñ duggee ci néeg bi duñ ko fekk, te aada mooy nit soo demee néegam fekk ko fa, dégg nga, soo demee néegam fekk ko ca kaw lala mu toog. Waaye ñun buñ duggee ci néeg bi duñ ko fekk moom. Kon léegi waa ji ne ko waa léegi nooy def hadiis ba mu ngi bëgg a dëggal ba tey ne Yàllaa ngi ca kaw aras. Bàyyi na ko léegi nit soo duggee ci néegam danga koo fekk, kon tamit jàppandi na tamit nga ñëw ci néegam Yàlla bi fekk ko fa Yàlla te néegam la. Jàppandi na nga dem ci arasam ba duñ ko fekk mu toog comme ni nga ko fogee nii. Waa ji na ko looy def ak li Yàlla wax ne dana wàcc guddi gu jot ci ñetteelu xaaj, ñetteelu xaaj bu njëkk, dégg nga. Léegi naan kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may ñaan ma may, kan moo may jégal ma jégal ko, ba hadis ba jeex. Mu ne ko nooy def loolu?
Mu ne ko wàcc bii nag day tegte ne Yàllaa ngi ci kaw. Nga xam ne lii problème mu ñu bëri ñuy oto ahlu sunna wal jamaa la, lii seen problème la, parce que baatu wàcc xel daf lay daj ne kon ma nga ca kaw. Bàyyi na ko waaw, dana wàcc ci bépp guddi, gëm nañ ko. Wante tamit Alquran wax na ne ba tey Yàlla dafay wàccee juróom-ñetti xeeti ba juru kër yi, ñaari gëlëm, ñaari nag, ñaari xar, ñaari bëy. Yàlla nga ko wax ci Alquran. Asamaan jëm ci ñun. Mu ne ko bés bu nekk ñu ngi gis gëlëm yi di jur, nag yi di jur, gàtt yi di jur, béy yi di jur. Kon naka la ñii di wàccee ci kaw asamaan te ñun ñu ngi leen di gis ñu ngi juddoo ci seeni yaay? Kon Yàlla day wàcce rek nga ne ma nga ca kaw, te pourtant nee na day wàcce yii te gisoo yii di wàcc. Waa ji ne xamuñ dëgg-dëgg naka lay wàccee. Bàyyi na ko waaw, su fekkee ne xamuñ naka la xaywaan yi di wàccee, naka la ñuy xamee déggee wàccug Yàlla gi jàlla waala? Waa ji noppi. Kon su ko defee ci tënk ci buntab yu niroo yi, amana bi ma qaala allahu ala muradillah wa amana bi kalaami rasulillah ala muradi rasulillah. Gëm nañ li Yàlla wax ci namu namu namu. Lii mooy tegtale ne ñett moo am, ñetti xeet ci moo am ci masala bi. Ñii dañ koy bëgg a taawil, ñii di niroo la Yàlla ak mbindeef, ñooñu nag Yàllaa leen weddil boppam. Ñii taawil mu ne fa amal ladina fi qulubihim zayqun, ñi nga xamee ne seen xol dafa am jénk, fa yattabiuna ma tashaaba, dañuy topp yee niroo minhu ci Yàlla, ibtixaal finna wa ibtixaa taawila. Dégg nga, dañuy topp turu yaddu jaam bi am ko, nit ki am ko, ñu koy jéem a, dégg nga, niroo la ne Yàlla dafa niroo jaam bi. Am na ñoo xam duñ def tasbih, waaye dañuy def ta'wil. Dégg nga, waaw, su ko defee ñi nga xam dañ ko bëgg a taawil, Alquran mu ne mooy ñi nga xamee ne dañuy am njeng ci seen xol. Léegi ne su ko defee ñuy topp ñaari baat yu niroo, loxo Yàlla, loxo jaam, taawil di ko firi, te kenn xamul taawil ba firi ba. Wa maa yaalamu taawilahu wabtaxa taawili wa maa yaalamu taawilahu ilallah, moom kese moo ko xam. Wa raasixuuna fi ilmi yaquluuna amana, ñi nga xam ne ñooy raasixuuna fi ilmi ñoom dañuy wax gëm nañ. Aw maa yaalamu taawilahu ilallah wa raasixuuna fi ilmi, ñii nekkoon Yàlla rek moo ko xam, waagu day nekk waaw xataf ak ñi nga xam ne ñoo sax ci xam-xam. Kon bi maanaa Yàlla moo ko xam ak kum ko xamal. Kon su ko defee ñii ne Yàlla rek ko xam, ñii ne Yàlla moo ko xamal ak raasixuuna fi ilmi, loolu ixtilaaf ñu utee foofu. Dégg nga, aywa. Léegi ne su ko defee wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amana, ñoom ñi nga xamee ne ñooy raasixuuna fi ilmi ñoom dañuy wax ne ñun gëm nañ lépp loo xam ne amana bihi, gëm nañ ko. Dégg nga, kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru yaaru nag, ndax lii Yàlla da ko wax pour moytuloo ñi nga xam dañ bëgg a def tasbih niroo lay mbindeef ak Yàlla. Kon ñi nga xam ne ñoo am xel rek ñooy waaru foofu ba bañ a dugg ci yenn yi. Kon rabbana la tuzigh qulubana ba'da is hadaytana, kon gannaaw buñ gindee ko buñ niroo la Yàlla ak mbindeef fi, gannaaw bu ñu Yàlla gindee bañ taxaw bañ dëggal tansiix ki Yàlla tansihal boppam ne laysa kamithlihi shay. Dégg nga, wahab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kon su ko defee ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp di wax ne Ibnu Arabi moom gaa kuñ sonal la ci wax datu jot, waaye ñu ngi koy ndokkeel moom jaam bii nga xam ne may nañu occasion. Dégg nga, su ko defee ñu gën a yokk leeral ci wax datu jot, di ko wax toujours te di ko ci oo, di ko oo taale baay yëpp. Mooy dama sentir ne muqaddam yi soo leen inkaaree seen taalibe yi jóg, te ñi ñaa ngi wax bàyyi lu nekk ci internet bi, te ba léegi muqaddam yi ngi toog la jàng ci loolu. Ñi ñaa ngi wax Cheikhu Tiyaan lu nekk te muqaddam yaa ngi toog, te muqaddam boo fi inkaar mu organiser ay taalibeem na nañ la sonal yow, te ñu ngi inkaar sëriñam muy bàyyi mu toog, te bàyyi Benn waaye inkaar na ko ca Saalum, mu ne taalibe yi tontu leen, man bu inkaaroon sama sëriñ Cheikh Tijaan ma tontu ko. Kon su ko defee ñu bañ ko dugal ci buntab saaga nangam, waaye ñu dugal ko ci buntab xam-xam, ñu bañ a saaga. Ñu ngi sant Yàlla di ndokkee jaamu Yàlla yépp. Kon su ko defee beneen yoon, maratan oxra, ci beneen audio.